Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Mbokk yi, nu andi ak leeral gu boo xam ne gu gàtt lay doon, mën naa am ngir rek gindi ñenn ñi nga xam ne xëy na tasaaroo na ci jamono ji benn dogitu vidéo boo xam ne mi ngi bàyyi ci mbokk moo xam ne xëy na dafa xamut ba noppi jàpp ne xam na, mooy réer ba noppi jàpp ne da ngaa gindiku. Loolu mooy sunu rafet njortu ci moom, dañuy jàpp ne rek xëy na lu bon taxu koo jóg, waaye xëy na dafa xamut ba noppi nag mu réere ne xamut. Te moo de dogitu vidéo boobu nga xam ne yenn mbokk yi gis nañ ko ci mbaali jokkoo yi, mooy réseaux sociaux yi, menn mbokk di ca wax, di wax ne takk lu ëpp ñeenti soxna dagan na, di faral di tudd jenn laaye alxuraan joo xam ne ju siiw la, waaye mu boole ca nag ne amul benn xadis bu koy tere. Indi daal ay lënt yu bari yoo xam ne tax na yenn ci mbokk yi mu wax ci xaw leen a jaaxal. Kon nag sunu laabire moom mën naa am mu àgg ba ca moom yi wax wax ji te jàpp ne daa xamul rek ba noppi nag xamul ne xamut, waaye mu jàll ci yenn mbokk yi nga xam ne moom léeg-léeg ñu di sàkku ci yow naan la doon dimbale andil ñu ak leeral ci lii. Li war a jiitu daal mooy kenn ku nekk, képp koo xam ne yaa ngi wax ci diine ji, nga war a nga xam ne di wax ci diine ji di ci waxe fit, nga xam ne aw fit nga ciy waxee, fit wu dëgër loo xam ne da ngaa fekk ay génération génération ñoom ñëpp bokkoon ca benn gis-gis. Nga daal di ñëw daal di xaaju ci digg ba daal di wax lu wuuteeg loola, te xëy na xam-xam ba nga war a dajale ba war a wax bépp amoo ko, tegtal ya nga war a dajale yu wér yoo xam ne amul werante yooyu amoo ko. Loolu yaa ngi nekk ci danger bu rëy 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 rëy. Borom bi tabaaraka wa taala nee na bu leen jekki-jekki rek xaaju di wax naan lii dagan na lee araam na, ndax loolu sosal yàlla la, te ñi nga xam ne dañuy sosal yàlla day ñooñu dafa mel ne dañuy weddi aaya yàlla, mooy ñiy weddi suñ borom rek tabaaraka wa taala. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba nan hada xalaalun wa hada xaraamun, su ko defee li taftaru ala llahi alkadib. Kon loolu sosal yàlla la sallallahu alayhi wa sallam subhanahu wa taala, waaye sosal yonent bi la alayhi salaatu wa salaam, ñaar dajana ci. Waaye tamit dimbale seytaane la, ndax yaa ngi ubbi bunt boo xam ne nit mën naa sukkandiku ci yow, doonte ku ca sukkandiku sax sa bakkan dong la, waaye nit mën naa sukkandiku daal ne maa ko dégg ca kama dégg muy jàng aaya wala muy jàng xadis nee na nangam, su ko defee nag di def ak mooy yàlla goo xam ne yaa ko ca yóbboo. Sëñ Tuubaa ci Mawaahibul Quddus, Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne bari xaana koo xam ne génn na diina ji bu yàgg te dara waralu ko lu dul déggut arab barab di jéem a firi ba sos ci diina ji loo xam ne daanaka da ko yóbbee mu génne diina ji. Loolu bari na kuy firee noo xam ne xëy na xam-xam yam war a dajale ba mën a firi, wala daal am na ci kum sukkandiku fekk kooka déggut mu daal di jàdd, daal di jàddaaleel mbooloo ma. Bu dee nag yéen ñi nga xam ne da ngeen di faral di topp réseaux sociaux yi seen wàllu diine tamit, Sëñ Tuubaa nee na woon wa man taallama bila muallimin muhaqqiqin fa innahu du wahmi. Nee na xam-xam képp ku koy jël te ki nga koy jëlee nekkut boroom xam-xam bu nekk boo xam ne muhaqqiq la, mooy boroom xam-xam boo xam ne wér na, ak xam-xamam wér na, laab na, sell na. Nee na ca dëgg-dëgg nag loola dal yaa ko teg sa bopp, maanaam boo juumee yow yaa juumal sa bopp. Kon masala mi mooy takk lu ëpp ñeenti soxna moom ñi jëngul sax xam nañ ko, ndax dafa yaatu, araam gi dafa yaatoo yaatu ba ñëpp xam ko. Kon xëy na kay ñëwaat di la ci wax di la jax-jaxi, kooku moo la war a jaaxal, waaye waroo am sikk sàkk. Mi ngi mel nga xëyoon rek nit daan ne sàngara dagan na, jël aaya ji nu ko neex waxee, sa xel du ci dal, da nga xam ne ca dëgg-dëgg sàngara day ñun ñi jëngul sax nag xam nañ ne dagan nga moom du yomb. Kon loolu ab ak jiital rek la woon. Mbokk moom day tegtaloo ci laaya joo xam ne mi ngi tàmbalee ci wa in xiftum allaa tuqsimu fil yataama fankixu ma taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaa fa in xiftum allaa taadilu fa waaxida.
Fa waxidatan aw ma malakat aymanukum dalika adna alla taulu, ci suratu nisa ca tàmbali ba daanaka rek. Mu daal di jàpp rek, mu daal di jàpp ne fankihu ma taaba lakum mooy takk leen lu leen neex. Déedéet. Jigéen ñi, fankihu ma taaba lakum mooy jigéen ñi dañoo bari te bokkuñu. Léegi nag yow yaay tànn. Mi ngi mel ne ma le fruit yi, xam nga fruit yi moom ñëpp fruit la, xeetu fruit yi, xeetu légumes yi yëpp ay légumes la. Ma ne la nag tànnal, maanaam tànnal sa goût. Yow mën ngaa ñëw ne orange moo ma doy, ke mën naa ñëw ne banana man moom laa gën a bëgg wala nangam. Loolu mooy seen goût. Waaw, jigéen ñi am na ñoo xam ne ab taar la ñuy xool, am na ñoo xam ne judd la ñuy xool, am na ñoo xam ne leneen la ñuy xool. Kon léegi nag bu fekkoon ne Yàlla suñ borom dañoo tënk ci dara ne ah faaw booy tànn kat jigéen ju bokk askan nangam rek ngeen mën a takk, wala mu ne jigéen ju rafet rek ngeen mën a takk, wala mu ne jigéen ju am xaalis doog ngeen mën a takk, kon dañuy tënk. Léegi nag mu bàyyi la nag yow mi war a takk, mu bàyyi la ak sa guu, bàyyi la nga tànn yow li nga jàpp ne moo la neex. Évidemment te loolu nag dëppoog loo dagan, mënoo tànn ab yéefar wala nag, waaye mën ngaa tànn jigéen ju njool, kii ne gu gàtt laa bëgg, kii ne gu xees, kii ne gu nga tànn sa guu, mooy fankihu maa taaba lakum mina nisaa. Léegi nag ñaata lañ cay tànn? Mu ne masna wa sulaasa wa rubaa. Mbokk mi ñàkk déggam arab ak ñàkk dégg laaya ji, nga xam ne loolu boo demee ci waroom xam-xam yi jàngale luga arabiya, mooy làkku arab dëgg dëgg, ñoom amuñ ci problème, waaye ñi xamut ñoo ci am problème. Mooy ci biir jullit ñi, jullit ñi kum ci neex na yor ñaar, nga xam ne danaan man ñaar fi ne. Am na ñoo xam ne dañaan man de wax dëgg Yàlla jabar yu bari bëgguma ko, su ma ci amee ñaar doy na. Kooku alxuraan moom la ubbil buntu boobu, moom bëggul ñett. Am na koo xam ne moom ñett la bëgg, ñetti soxna la bëgg. Am na koo xam ne ñeent la bëgg. Alxuraan nag daa ne yii yëpp sañ ngeen ko, yéen jullit ñëpp, waxut ak kenn, nekkul ne yow la ñuy waxal ne la waaw bu la neexee jël ñaar, déedéet. Yéen jullit ñëpp bu ñu leen boolee ñu ne jigéen ñaa ngi noonu, ku ci nekk na xool jigéen ja nga xam ne moo dëppoog bakkanam, jigéen ju njool, jigéen ju xees, jigéen ju mel nangam. Waaye léegi nag yéen seen biir nag tànn leen comme neex, mën naa tànn ci jigéen ñooñu ñaar. Léegi nag mën ngaa gis fukki nit, fukki nit ñooñu ku ci nekk tànn ñaar. Loolu mooy kenn ku nekk am na ñaar ci ñooñu, waaye du kenn nit ki mooy tànn ñaar, tànnaan ñaar, tànnaan ñaar di dem, déedéet. Mën naa ko misaale misaal moo xam ne ci wàllu xel dana doy. Yow mi nga xam ne dañ laa jox benn palaat boo xam ne dafa def ay tàngal, ñu la tàngal jii de demal nga séddale ko gan ñi, nga naa nu ma koy séddalee, ñu la joxeel ñaar ñaar. Ndax da ngay dem fekk kenn nit mu toog nga jël ñaar jox ko, jëlaat ñaar jox ko, jëlaat ñaar jox ko? Est-ce que noonu ngay def? Wala da ngay wër mbooloo mi ku ci nekk nga jox ko ñaar? Kon yow dégg nga laaye ji. Wala boog ñu ne la demal ci mbooloo mi nga séddale ko ñett ñett ñett, ndax da ngay jël kenn nit di ko jox ñett, di ko jox ñett, di ko jox ñett? Déedéet. Wala ñun la séddale ko ñeent ñeent, ndax da ngay ñëw ci biir mbooloo mi ku nekk nga jël ñeent jox ko, jëlaat ñeent? Déedéet. Kon noonu rek la demee. Kon buñ tegoon dara, teg miskit wala ñu teg yëfi njóobeen, daane bisimilah tàndarma jaa ngi noonu, mën ngeen a xéewlu. Ah, waaye nag comme da ngeen a nekk mbooloo moom, xanaa ku nekk rek mën ngeen ko def ñett ñett rek, ku nekk jël ñett dem. Waaye néewuñ na nag jël ñett dem, jëlaat ñett, jëlaat ñett, jëlaat ñett di dem, déedéet. Kon jullit ñi niñ baree, jullit ñooñu lañ boole, ñoom ñëpp ñoo bokk wax ji, ñoo moom wax ji. Ah, ku gis na ñaar arrangé na ko, aca na jël ñaar. Su ko defee kii mën naa jël ñaar, keneen jël ñaar, keneen jël ñaar. Ku gis na ñett, kii mën naa jël ñett, kee jël ñett, kee ku gis na ñeent, waaye foofa la yem nag. Waaye ñett ñett, ku gis ñeent, ñeent yooyu la yem, kenn mënta weesu ñeent yi. Am na tamit benn waxkat boo xam ne moom lam lay bi mu lay da wax ne alxuraan dëgg la, dëgg la, alxuraan ñaar, ñett, ñeent la wax, waaye nag waxul fenn bul weesu ñeent. Maanaam amul daal, amul limite. Maanaam waxul ne bul ñeent, tànnal ba ñeent, waaye waxul nag bul tànn juróom, bul tànn juróom benn. Loolu xam nga wax ju yàqu la. Mi ngi mel ne rek docteur bi bindal la médicament, ay garab, ne la boo àggee del naan ñaar suba, ñaar ngoon. Ndax yow boo ñëwee sa kër da nga naan dëgg la docteur bi nee na ñaar de, waaye nag waxut ne bul jël ñeent, bul jël juróom benn, bul jël 10. Loolu waxu ko. Ndegam waxu ko nag, ndegam terewu ma ma jël 10. Ah, son su boobaa man su ma àggee naa naan paquet bépp, ndax néew ma bul naan paquet bépp. Ndax noonu ngay def wala da ngay yem ci lim la wax? Mooy da ngay yem ci lim la wax. Docteur bi du wax kenn naan ko boo demee naanal ñaar, waaye nag bul naan juróom benn juróom benn de, wala bul naan juróom ñett juróom ñett. Man ndax day jàpp ne lim la digal rek ci loolu nga war a yem. Kon li alxuraan tudd ci loolu rek lañ war a yem. Waaye nag mbokk yi, lii lépp dafa am lu ko gën a leer. Maanaam laaya ji leer na, waaye buñ jàppoon ne léegi aaya ji leerut, buñ ko jàppoon leer na de, waaye léegi ñu jàpp daana waaw moom daal laaya ji daal moom daal man dégguma ko wala dafa xaw a lënt. Xanaa kon di ngeen nangu dem ci yonante bi mu leeral leen.
Mu leeral leen laay ji. Kon su boobaa mbokk moom loolu la wax. Nee na boo ñëwee ci sunna, nee na amul benn xadis boo ko tere, jëlal benn xadis bi. At-Tirmisi yu moo ko nettali ngir boo bëggee gëstu. Ibnu Maaja nettali ko, ñu jëlee ci ab taabii Az-Zuhri, muy borom xam-xam bu mag a mag a mag a mag, boo ci borom xam-xam yi gën a mag ci ginnaaw saxaaba yi, muy mu Salim Ibnu Abdullah nettali jëlee ci kan? Ibnu Umar mi nga xam ne saxaaba la. Loolu pour kiy gëstu, ak bu dee mbokk mi dégg na sama vocal bi mu bëgg koo gëstu. Dafa nettali ne dafa am ku ñu wax Ghaylaan, Ghaylaan Ibnu Salamata as-Saqafi, noonu loolu la tur yu tudd, Ghaylaan Ibnu Salamata as-Saqafi. Ghaylaan moom dafa nekkoon ab yéefar, maanaam daa nekkoon ca ceddo ga, daa di dugg ci lislaam. Ibnu Umar mooy nettali, maanaam saxaaba bu fekkee mooy nettali li xew. Kon yow mi ne xadis amu ci. Ibnu Umar ne kii bi mu tuubee 10 jabar la yoroon. Ndax lan? Ndax jamonoy ceddo la woon, amutoon dara loo leen tere ñu yor ay jabar yu bari. Fii Sénégal boo fi ñëwee, boo demee ceddo gi da nga gis buur yi daan am jabar yu bare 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 bari. Kon mu tuub dugg ci lislaam, nee na jabar yi ñoom ñëpp ñoom it daal di tuub dugg ci lislaam. Ibnu Abbas muy saxaaba nee na yonent bi digal Xaylaan moomu ne ko sa 10 jabar yi day tànn ci ñeent képp, waaye ñi ci des moom da nga leen di bàyyi. Waaye léegi bu ñu jàppoon ne laay ji daal lënt wala nangam, xanaa jëfi yonent bi salaa salaam ci kanamu saxaaba yi xanaa war naa leer. Bu fekkee ne ñaar ñaar ba mu bari ba nekk juróom-ñeent wala nangam dagan na kay, kon loolu jëru ko woon. Kon Ibnu Umar moo nettali xadis bi ne anna Ghaylaan ibna Salamata as-Saqafi aslama wa lahu asru niswa, dafa tuub fekk mi ngi juróom, mi ngi 10 soxna fil jaahiliya nag, loolu ci bu mu tuubagut. Fa aslam na maahu, ñoom ñëpp ñu tuub ànd ak moom, ñoom jabar yi. Fa amarahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam an yaxtaara arbaan minhunna. Kon nag mbokk mi ne xadis amu ci, axa kay xadis am na ci, ndax xadis bi wér na. Waaw, xadis bu wér la. Kon loolu moom leer na. Am na yeneen xadis yoo xam ne ron na ci. Misaal nga jël xadisu Alxaaris Ibnu Xays. Alxaaris Ibnu Xays moom nee na moom kaa bi moom la dal, moom ci boppam moo nettali, moom moo ne aslamtu wa indi samaanu niswa, man dey bi may tuub juróom-ñetti jabar laa amoon. Fa dakartu dalika li nabi sallallahu alayhi wa sallam, loolu ma daal koy leeral yonante bi ne ko man de damaa tuub, waaye nag damaa gis ne yéen ñeenti soxna ngeen yore, te man juróom-ñetti soxna laa amoon bi may tuub du ko ci lislaam. Fa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonante bi ne ko ixtar minhunna arbaa, sa juróom-ñett ñooñu de ñeent doo nga ci mën a tànn. Loolu Abu Daawuda nettali ne xadis boobu. Kon mbokk mi wax naan am na sax beneen xadis bu ci imaamu Shafii nettali, waaye boobu day am ñu wax ne jëmmi xadis bi inqitaa da cee am, maanaam xadis ak dog da cee am. Moo tax ñeen ñi di ko xaw a wóoradiku, mooy xadis bi jógee ci Nawfal Ibnu Muawiya, nga xam ne moom nee na aslamtu wa indi xamsu niswa, man bi muy tuub juróomi jabar laa ëndaale ci lislaam. Fa qaala li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne amsik arbaa ayatuhunna chita wa fariqil uxra. Yonante bi ne ko juróomi jabar yi nga am tànn ci ñeent ta nga bàyyi kenn, tànn ci ñeent. Kon yooyu yu baree bari la. Kon nag waaye bi ci tege mooy jëmmi saxaaba yi àndaru yonante bi ay junni lañu. Kan moo ci takkoon lu ëpp ñeenti soxna? Ay junni. Saxaaba yi li alxuraan wax lañ def, mooy ñi man ñaar def nañ ñaar, ñi bëgg ñett def ñett, ñi bëgg ñeent def ñeent, waaye foofa lañ yem. Jëmmi taabi'iin yi nga xam ne saxaaba yi moo leen jàngaloon, ñoom ñépp dañoo dëppoo ci ne takk lu ëpp ñeenti soxna xaraam na. Ba léegi madahibul arbaa xanaa ñoom amuñu, dañoo amul xam-xam. Xanaa sa waa ji di wax, xanaa yow yaa leen ëpp xam-xam, ñook taabi'iin yi ak ñii ñëpp yaa leen ëpp xam-xam. Kon loolu wérut. La ca gën a yées nag mooy tudd kilifa diine di ko tuumaal naan kilifa diine na déedéet. Kilifa diine ñaari seen mbiri soxna doo ci xam dara, doo ci xam dara. Léegi nag njort doo ngay waxee, gis kilifa gi daal am na ay soxna, yoroon na diw, yoroon di xamoo ba xam bàyyi na ko, xamoo lu xew, nga xam ne yor na diw nga bañ ko ba muy juróom wala ba muy nangam, nga daal di kilifa gi nangami soxna la yore, déedéet, te moom déggu ko ci làmmiñam, déggu ko ci benn seede bu wér. Kon nag attention, kër kilifa goo xam ne na muy dunde yow xamoo ko, bul ca gaaw a àtte ne nangam, man naa am mbir xew na te yow yëgoo ko, yàlla rek moo xam. Kon leeral gi lañ ci bëggoon a indi ci alquran da koo xaraamal. Boo ñëw ci xadis yonent bi moom waxaale wuñ ko, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun.
Yàlla ne yonent bi alxuraan jàng wàcc naa ko ci yow nga leeral ko. Lu mel nii nag mooy leeral alxuraan. Alxuraan leer na de, waaye ci ñun yow sa gàtt xam-xam ak sa ñàkk dégg arab léeg-léeg da ngay dadul sa yaa ci dut àgg, waaye alxuraan moom leer na ci moom. Yonent bi ci ay jëfam nag bu jëfee rek da nga xam ne ah kon yonent bi lii mu jëf nii lii lay tekki. Amaa yonent bi amoon na ay soxna yu bari, kooku moom Yàlla ko ko may, kooku mbirum suñ borom tabaaraka wa taala. Moo xam nga jàng ay alxuraan, moo xam jàngoo ko, da lay wóor na yonent bi moom du mooy Yàlla. Moom leer na lu mu def rek loolu doy na, jërul sax ñuy leer naa yonent bi fii la ko teg, jërut ñu naan fii la ko teg. Suñ borom nee na wa maa yantiqu anil hawa, du waxee bakkan, lépp lu mu def it man maa ko sant, in huwa illa wahyun yuha, lu mu def dañ ko ko waxyu. Kon ñeent lu ëpp soxna yim takk Yàlla moo ko ci jox ndigal. Ñun ñi yonent bi tere ne yem leen fii, alxuraan tere ko, nañ yem foofu. Boo ànd ak ab mol nag naan mol bi léegi daal doomu aadama la may doomu aadama, fu mu xuus ma xuus fa, defe naa dara xuus fenn foo xam ne doo fa mën a jàll. Moo tax fañ la yem loo yem fa rek. Wallahu a'lam.